Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon dañ koy defee à chaque fois, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sitir ba Moussa Archidaat. Tey nag Ndiaye Production, Paf Production woo ñu fii ñaa mu nekk combat boo xamante ni ay xale lañ, jeex jàmm, kenn du ko présenté kenn, gannaaw ba mu màbbalee stade Iba Mar, nekk combat boo xamante ni c'est archivé, ah, moom ak ki nga xamante ni moom ak Ibou Afia. Bébé Bismi bërki démb ñëpp gis nañ ñi mu def ci arène nationale, def retour bu doy waar, combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu, Siteu bu Ngor, mu nekk combat boo xamante ni sans verdict la, mu nekk koo xamante ni moom képp kuy xale kon li mu wax rek, ku ci def kii rek preuve dalay may li nga xamante ni moom mooy loxo. Mu nekk combat boo xamante ni le 15 incha allah ci la ñuy bëre ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Zarko ak Ada Fass. Ñu nekk nag fi nga xamante ni moom mooy place su nuñ koy waxatee sax, Ndiaye Production, ah, dañ koy bàyyi bu nuyoo comme que ki nga xamante ni moom mooy xale jeex jaam, mooy xale, ah, ñu jox Bébé Bismi wala jeex jaam duñ ci jox.
Maay mag si làmb wala Xale?
Yaay mag. Yaay mag.
Man maay mag.
Waaw.
Ah, bu dee maay mag, d'accord na.
Ñu ñëw ci mag ja, yow bàyyi yooyu nag, ñii nag yaa leen mag nag ak Bébé Bismi, Bébé Bismi maa
Waaw, maa leen mag, baax na, nice kay, mi ngi cool.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax, taw fee xëy. Yee, maa ngi am jàmm bu baax a baax kay, alhamdulilah fi mu toll nii. Yee.
Yaa ngi baax de.
Saa maa ngi cool, xool ma rek, boo ma xoolee xam ne maa ngi baax, maa ngi cool de.
Bébé Bismi, yow est-ce que xam ne man dama la fan?
Waaw, gis nga, waaw, noonu lay demee saa su ne rek, bilaay.
Yow yaa nekk buur boo xam te ni bëri nga ak say morom, léegi say rakk ngay may ñi nga xam te ne ñoom ñooy loxo sa combat ak ki nga xam te ne moom mooy Siteu bu Ngor di dafa xew, après nga ñëwaat jël avance, yow lan mooy sa secret?
Non, mayuma kenn loxo, man damay bëre, man damay liggéey, damay bëre. Xëy saa yu nit ñi xëyee, ku si nekk da ngay xëy gàddu sa saak dem liggéey. Man saa yu ma xëyee damay gàddu sama saak dem liggéey. Kon liggéey laay def, lii sama métier la. Parce que boo bàyyee lépp ne làmb rek ngay def, làmb nga war a def. Man dama gëmul leen, man dama jàpp ne ku ma taxaw sama kanam maa la man. Xam nga làmb dafa am moytu, te man xaw ma moytu. Man xaw ma moytu, man li ma gëm, man aw ma tiitukaay, aw ma dara. Man li ma gëm mooy li may gëm, damay gëm ba koroog ba làmb jeex, li may gëm laay appliqué. Man loolu laa gëm. Parce que bari na fi mbër yoo xamante ni chaque fois ñu wool mbër lijjantil ma combat. Kon nag boo nekkee mbër yoo xamante produit boo xam ne chaque jour Yàlla def sa, waaw, macha Allah, chaque jour boo bëree, boo xëyee suba ñu wax la combat, loolu sant Yàlla la. Loolu Yàlla moo koy may jaam bi, du sama man-man, du sama jàmbaar, du sama dara, mais loolu sant Yàlla la. Kon man amul leen lu ma fi taxaw di xaar, loo fi xaar âge bi loo fi xaar, xam nga, wala nga taxaw di xaar benn adversaire boo xamante ni kenn xamul kañ la lay jël. Pour lan? Nekkuma si yooyu, damay xëy di entraîner, damay xëy di bëre, entraînement rek bëree si topp. Yee.
Am na solo. Jeex jaam, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi di delloo ziar, di la nuyu, di nuyu ba Bismi, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna, di nuyu ñëpp ñuy siiwar, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Mbor, waa Ñaatele, waa Grand Dakar, di bëggee ñëpp.
Gannaaw ba nga bëree ba pare, yow booy, pour nga am combat dafa métti woon de. Après yow Bébé Bismi bëri ak kii Siteu bu Ngor rek, ñu ne combat bi taxaw na.
Non, man garaawul, man ci làmb laa nekk rek, làmb laa fi nekkal. Saa du ma waxee sama morom rek, amateur yi soxla ko, ñu xool na làmb ju neex la rek, dañuy jël bëre.
Mais est-ce que am nga kii?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb rek.
Xam làmb.
Waaw.
Seetaan ban combat nga seetaan?
Waaw, naaj moom bërekat la, jàmbaar la.
Non, déedéet, xoolal, bu ñu sorko sorko, dañ laa fay xaalis bu bari. Te journée bu mag a mag ngay bëre, da ngay wax ak moom nga.
Non, man journée bu mag jaaxaluma. Man rek journée bu mag laa. Man journée bu mag jaaxaluma. Man rek sama, waaw, man rek sama combat journée bu mag la. Kon journée bu mag du ma jëlee dara ji làmb quoi. Mais moom champion la, moo tax ñu jël ko. Ñun ku ñu làmb boole rek muy suñu naataangoo, dañuy bëre ak yow.
Est-ce que xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb. Xamul làmb rek laa ko xam. Mi ngi bëre lu neex, di xeex muy neex. Waaw, nice.
Booy bi xam na la, xamul làmb ne, ah, abu.
Waaw, làmb noonu la, làmb ñun ñëpp fii, làmb kenn mootu fi réer kenn. Parce que làmb moom ñi kuy bëre ku ne dañ lay seetaan, dañ koy seetaan mu ñuy seetaan. Làmb kenn mootu fi réer kenn. Xam nga lan moo fi am làmb léegi? Moytu ak daw. Te maa moom kenn moytul sa morom, kenn dawul sa morom, moo tax làmb day neex, loolu kese la. Mais kenn xamatul kenn, kenn amatul fii, kenn bëri mënu fi nëbbutu kenn, kenn mënatu fi nëbbutu ku ne. Xam nañ sa tàngoor, xam nañ sa safara, xam nañ sa seddaay ak ni nga mel, ku si nekk moo kenn nëbbutul kenn.
Booy bi daa tàng jër de, moo màbbaloon Iba Mar, booy bi dafa tàng de.
Waaw, loolu dëgg la, loolu sant Yàlla. Man déggoo li ma la wax, moom xam nga moom daal dama koy wax moom jàmbaar la quoi. Man dama gis naa ne te jàmbaar la, xam nga.
Te benn affaire am na si moom, neex na ma si moom quoi, dafa am yar, dafa am respect. Te man loolu mbër bu ko amee rek damay sawar a jëflante ak yow lu bari, damay sawar sax jaay làmba ji pour wax affaire bi am soo. Mais waaw, maa boog jëflante, maa boog damay bëgg làmba ji jar, xam nga. Waaw, non, bëreeg moom wax, xam nga, làmba ji am ambiance, ñëpp bàyyi xel làmba ji. Xam nga bëre naa fi làmba yoo xam ne waxuma, du ma nangu wax parce que boo amul respect rek man du ma wax ak yow yenn yi. Waaw, ak lu mu mënti doon rek, ku mënti man ku ma dayanteel boo amul respect du ma séq ak yow dara. Damay kuul sama kuul ba làmba ji jot ma appliqué li may appliqué. Soo amee respect nag ma wax ak yow, détaillé ak yow, ñu waxtaan, làmba ji neex, ñu jaay sunu làmb. Parce que man yëfu noobu laay def, damay ñëw pour def yëfu làmb. Xam nga làmb yëfu noobu la, suñ si paree pare nañ si, buñ si nekkee nag na saf sàpp wex xat. Man loolu laa gëm. Man biir géew moom day wex xat. Waaw, biir géew day wex xat, mais bu weesoo biir géew nag, xam nga loolu dama koy gentleman la daal yee.
Neen toj kaani paccal li ngoom wex xatt bi moom loolu la.
Waaw, nice.
Tamit lay jigéen ñi naan la ay da ngaa yaru, mais digg géew ba yow kii xanaa kii mun laa téye.
Waaw, noonu la demee, mooy man la jeex jaam borom nay neex. Man lu neexu rek waxuma ci dara, nay neex rek.
Na neex.
Waaw, jàmbaar mooy xam jàmbaar. Moom daanaan la, garmi la. Xam nga yar gi mu séntu ci ñun moom la nekk ci moom, mais sport la, sport du question saagante ndey wala ay tegante dënn wala tegante mbagg, te bu arbitre soufflé du ngeen jëflante li ngeen war a jëflante, amul sens.
Moom di nga jëflanteeg moom.
Waaw, nice. Man ku ma jël sa làmb rek jaajaam ñëpp xam nañ ko, amul tànk ginnaaw. Moom nay neex rek, barke Sëriñ Bamba.
Bi xeex de dafa mën a xeex, gis nga combat bi.
Waaw, nice. Gis nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax, gis nañ li muy bëre, gis nañ li muy xeexee. Waaw, mais góor dëgg, bala ngay doon góor da ngay dund lu métti, ñoo xam ne carrément àll bi daal, ba ngay egg ci àll bi da ngay jaar ci xaaxaam yi ci dégg bi doog a egg fa nga bëgg a egg. Nice.
Combat bi sañ ngaa jàmmaarloo ak moom, xeex ak Bébé Bismi ba naaw ba gën a wane sa talent yow?
Man lu ma ragal loolu amul.
Lu wax ni?
Billaa wallaay.
Ah, dégg nga, lu mu ragalul amul.
Waaw, looloo neex. Man moom balaa maa gën a lu ma neex rek ban dayanteeg jàmbaar, man jàmbaar rek laa mën a dayanteel mu neex.
Yow Bébé Bismi nag, yow bu fi jigéen ñi booy bi da ngay wax
man jigéen ñi wax moom jàmbaar la, dëgg la, man jàmbaar la kii, xam nga man ma ko wax dara parce que jàmbaar la man.
Nee na képp ko jël avance am day tàng jër ndax moom nee na amul
Waaw, loolu laa gëm te moom loolu lay def, loolu laa gëm. Ñaar ñi bokk gëm-gëm kay day neex. Moom dafa gëm loolu te man loolu laay def. Man gëm-gëm boobu moo nekk si man. Kaa ma xamal leen de, ji nga Yàlla mooy maye quoi, Yàlla mooy maye. Mais man tey bu ñu tegoon tey si normal normal rek, mais sant Yàlla quoi, parce que lépp jarul wax. Mais man làmb ba léegi xamuñu ma si dara, barki Seydina Mohamed. Man am na lu bari lu nekk si man loo xam day nelaw te wallahi azim yeewagul. Sa à chaque fois nag damay bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Mais bis bu Yàlla dogalee mu yeew si biir géew, wallahi azim, mbër bu mu fa fekk, non, yërëm naa say mbokk, wallahi azim.
Door mu tëdd mën naa am ci combat bi kon ni ñu koy waxee.
Non, maam dañuy dóorante ay tëdd sax, man dañuy dóorante. Maam dama bëgg mooy dóor muy, dama bëgg mooy dóor muy fayu. Man looloo may neex. Maam moom yëpp ku ne dagg deret gi sàng ñu, xam nga ñu wane ne ñun ay yëfu, xam nga ay xale lan, te xale dafa def war a yëfu xale. Man loolu laa gëm. Man musuma ñëw, moom musuma ñëw si làmb bëgg mu nooy. Wallahi azim, man bëgguma dayanteeg làmb mu nay saf sàpp rek, parce que man loolu lan ma xamee, nay saf sàpp rek.
Waaw, dégg na moom ni mu ko bëggee rek noonu laa ko bëggee, parce que nit ñi dañuy dagg seen xaalis pour seeraan si làmb, làmb ju neex. Te làmb dafa war a am fulla, yëfi góor la, yëfi góor day dëgër, nay dëgër këj. Man taabi duma loolu.
Suba rek.
Lu mu indi ma tax ji rek.
Suba rek.
Su bëree ma daan ko, su xeexee ma wàcce ko. Tous.
Mën nañoo xaar kaaw ci combat.
Lépp mën naa am, lépp mën naa am. Na indaale lépp, ma indaale lépp. Man amul lenn lu may décider ci làmb.
Moom nee na xeex la bëgg ak moom, nee na xeex la bëgg ak yow.
Déggoo li ma la wax, man làmb lu ma ci fekkee rek tax ci rek.
Mais moom buy ndee xeex.
Lu mu indi, déggoo li ma la wax, lu mu indi rek ma dàq ci. Man lépp laay préparé.
Kuy diriger?
Man maa diriger man, ndax man maa xale, man maa gën a soxla, dama nekk ci yoon, dama war a egg fi ma jëm.
Ah, man de mbër du ma diriger moom. Man benn mbër du ma diriger, mayu ma sax loolu kii ñu may yab. Man sequma ak loolu kenn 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 nga may diriger. Man biir géew li ma bëgg rek mooy am, li des nag Yàlla moo ko yor, mais li ma bëgg rek mooy am te incha Allah rabbi. Déggoo li ma la wax, man maay incha Allah rabbi maay bëre, maay xeex, maay daan incha Allah. Loolu sama gëm-gëm, lépp lu may mënti def man loolu laay gëm. Man su ma ne ku ma jëlul sa avance xamal ne gëw man mën naa la daan. Ku ma jëlul sa avance gisuma si yow mën naa la daan.
Xol du màggat. Xol du màggat.
Xol du màggat.
Waaw, moom li ci xolam lay wax rek, mais kattan gi nekku dafa. Ñun ay xale lañ, ay jeunes, dañuy doog a dugg ci làmb, defa guñu dara. Xëy na lu mu bon bon moom ba muy bëri ñun ñu ngi ci daara ji di jàng. Yàlla dogal na ñu ñëw trouvé ba Yàlla dogal suñu combat ak moom. Mais xol du màggat daal, moom gëm-gëmam lay wax, mais bis bu ñu defee première runkum.
Runkum daje bi.
Loolu moo jar a xalaat, waaw.
Yàlla baax na.
Runkum daje bi yow loolu.
Non, Yàlla baax na.
Ah, bis bi nag yaa ngi daw deuxième.
Non, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Runkum daje nga ne.
Yàlla baax na. Xale ba amul 27 ans ñu ni màggeen nga, fa lañ jëm dëkk bi kon fa lañ jëm. Fa lañ jëm. Xale boo xam ne amagoo 27 ans.
Amagoo 27 ans.
Amaguma 27 ans, ren laay matal 27 ans. Ñu ni ma màgget laa. Mais xam nga dama teel a osé, teel a gëm sama bopp rek. Li ñuy wax rek mooy fit.
Mais waxoo ci runkum daje.
Dégg nga wax dama la wax mooy fit laa, li ma la wax mooy xale wax da nga am fit, teel a gëm sa bopp, teel a am. Man Waaye
bis bi non, yàlla runkum daje bi lañ la wax, runkum daje bi.
Non, nice, yàlla baax na, runkum daje dinañ daje, bu ñu dajee dinañ comprendre maa moom kan moo gën a féete xale, incha allah rabbi.
Am nga looy moytu ci booy ci Bébé Bismi?
Non, man amul lu may moytu ci kenn ci làmb. Parce que lépp lépp lu may indi ci làmb rek préparé naa ko avant may dugg si ci biir stade bi.
Même kii préparé nga kon avant nga ñëw?
Lépp laa wax, lu may dugg saa yu ma ñëwee stade rek la may def liggéey naa ko ba pare, dama ñëw rek confirmer nekkaat ci sama yoon.
Léegi le fait que mu ne moom mbër du ko diriger te yow nee na yow doo ko diriger, dégg nga loolu, est-ce que loolu kon xëccoo lay doon?
Nan seeraan combat yi Jeex Jàmm rek. Jeex Jàmm xale la, taxawaalewul, day liggéey di tëdd heure di yeewu heure. Comme li ma la wax rek, xol du màggat, li ci xolam lay wax, gëm-gëmam.
Non femme.
Mais bëre doole moo koy def, xale moo koy def. Noonu la demee.
Waaw, yàlla baax na, comme doole koy def, xale koy def, yàlla baax na. Yàlla baax na ban yegg, yàlla baax na ban yegg si incha allah rabbi. Di jox gars yi rendez-vous rek, di leen xaar ba le jour si rek incha allah rabbi, lépp dina leer. Amul le 15 moom lépp ay leer moom incha allah rabbi, lépp ay leer. Waaw, parce que dafa am bor, dama am bor. Comme sama combat bi sans verdict la, mais dama am bor wax dama ko yore samay supporter te incha allah rabbi, wallahi azim, incha allah dama koy fay ba ma damay fay, ma koy fay ba wiseet.
War na de.
Na fay lépp garaawal moom, loolu ak moo ngi mbokam la. Mais man damay mboor mbooree xam nan ma te dan maa yëpp yónni ma yaakamte ma. Dafa am fu ñu teg seen bët, am benn ay mission yoo xam ne danoo bëgg ku leen ko doxal, te dama ko bëgg a doxal dem jëli leen soxla ma ñëw ko tegaat ci seen loxo. Xam nga waa Touba, waa benn barak, waa Yëmbal, waa Ñaar Tali, waa Grand Dakar, ñëpp képp kuy safoo Jeex Jàmm rek, Jeex Jàmm mi ngi lay wax ne la am na combat, nan waaj préparé ko te xam ne dara du yomb.
Mës nga am adversaire bu mel ni Bébé Bismi?
Non, man pour man ñëpp a yem.
Loo wax ne?
Waaw, noonu la demee.
Ñu bëre ñëpp a yem.
Man nee naa la Jeex Jàmm kenn du fi seetaan combat am mu def action, defaat beneen action, benn action lay daane mbër. Parce que li may def dama ko liggéey. Du ma ñëw di jàpp mbër di ko surux suruxoo di def yenn action yoo xamante ne mooy loolu. Mais saa yu ma jàppee rek dugg stade génn, coow li gën a bëri.
Yàlla baax na. Non, yàlla baax na ba yegg si rek incha allah rabbi. Di woo sama mbokk yëpp nag, di leen wax ne xam nga mooy loolu daal, bis mee ngi xam nga comme dab rek incha allah rabbi, dañ waajaat préparé waat, xam ni xam nga nan fàtte loolu te ñëw xool li suñu kanam quoi incha allah rabbi, te lu suñu kanam incha allah day leer nañ bu neexee yàlla buy may incha allah.
Bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqali ko, ñu jox Ndiaye. Ndiaye, ñu ngi leen.
Fatma, ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñaari champion yi, di nuyu Bismi, di nuyu jox jàmm, di wax ne comme ni nga ko waxee rek, combat bu am solo la, ñu koy waaj incha allah pour le 15 janvier ci di combat bi nga xam ne mooy déggante Zarko ak Ada Fass. Bu ñu jógee fi tamit suba incha allah, non samedi bugg nañoo taxawal fii Tony Junior ak ki nga xam ne mooy Bébé Gouy Gui. Bu ñu fa jógee ku mel ni Youssou Yoole Yoole ak adversaire am, ku mel ni Ñang Baalo ak adversaire am, ak yeneen combat yoo xam ne ñu ngi ci war a ñëw incha allah daal le 15 incha allah rabbi. Li ñu bëgg mooy arène nationale te tëju, te ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy def li war yëpp, te it ci kàttanu yàlla ñu ngi ñaan suñu borom mu yóbbuñ ci ak jàmm, wéral mbër yi, wéral ñu, may ñu xel ak xalaat bañ mën caa àgg ak jàmm, ñu def ko zéro violence, ñaan lépp am ci jàmm, jeex ci jàmm. Ndax làmb la joo xam te ni yaakaar naa histoire da koy bind, ndax bis la boo xam ne nii fonk nañ ko te dinañ ko jox cër bi mu laaj incha allahu rabbi. Ci côté organisation, côté sécurité, nañ jéem matuwaay yoo xam te ni jàpp nañ ne dina nekk làmb joo xam te ni dina bokk ci làmb yi dàq saison bi incha allahu rabbi.
Di ko remercier waat bu baax a baax ah Paf Production, mu nekk combat boo xamante ni combat bu neex, Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, ñu taftal ci combat bi nii ak combat bi ko li ñuy wax rek journée espoir la ba tey, ndax nekk na journée boo xamante ne ay xale kese ci bëri te ñoom rawante wuñu lu bari. Jeex Jàmm, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di yëgalaat rek gaay yi, di leen wax na leen seen rak, seen frère am na combat, seen mbër ñu gën a waaj comme nin daa waaje wala nu ko raw, parce que làmb moo nekk loo xam ne rek làmb boo jógee rek ba ci topp gën a métti ba nga jógee. Kon ñoo ngi woo ñëpp di leen wax na leen seen doom mu ngi sàkku ci yéen ñaan, sàkku ci yéen ay taxaw tamit, waa ñaari Grand Dakar, Mboor gi yëpp, waa Cambérène gi, waa benn baraag gi, moom Cambérène gi mu dëkk sax dama leen woo. Mooy loolu, nan pare rek. Nice.
Ci côté mobilisation.
Waaw, man moom ay mobilisation gars yi xam nan ma, te ñi topp sama ginnaaw tamit ma rek la ñuy xaar, ma ne leen am naa bis, kon nan xam ne am naa bis. Nice.
Looy tàggatoo?
Waaw, tàggatoo waat rek di wax ne xam nga gars yi comme dab rek incha allah rek ñu ñëw yëngal, xam nga yëngal si kaw ma yëngal suuf mu jeex tàkk. Waaw, comme dab waxaat waa Cambérène yëpp rek na woon fa woon. Fi ñu ko téye, waaw, ak lu bayti yëpp, waaw, fi ñu ko téye rek foofu la. Man sama xel dal na si ñoom te ñoom laa yaakaar, li may wax rek ñoom moom xam nga saa yu ma daree sama xol day sedd quoi, parce que ñoom laa yaakaar démb ak tey, te dara du tax ma reculer si loolu. Te chaque jour fi ñu ma téye man xam naa ko, wallahi azim, fi ñu ma téye xam naa ko quoi.
Fi ma téye nag foofu la rek, nañ ko téye foofu rek, incha Allah rabi léppay baax. Waaw, li si des nag ñu jël teg lépp si loxo Yàlla, incha Allah rabi. Di wax rek bis mi woon fa woon rek, fi ma nekkoon rek laa koy tegaat. Waaw, fi mu nekkoon rek laa koy tegaat.
Day gën a métti.
Day gën a amul leen lu ma siy teggi. Waaw, man moom du ma teggi dara, xaw ma teggi. Waaw, maa ngi nag français baa ngi gis ko jàppee ko français rek, mais le jour si boo duggee si biir géew day comprendre lépp dëgg la.
Merci beaucoup.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.